Diaz Fils. Ci biir salle bi nag ngay dégg ay yuuxu militant am. Mu nekk ab situation bu métti lool ci ay simili yu bëri. Ci noonu nag, ci booru 17h la maire révoqué bu Ndakaaru la policiers yi daal di yóbbu mu dugg ci wotoom ñibbi këram. Ñi nga xamante ni dañ ko bëgg nekk ay militant am di ko tàccu.
Waa Taxawu Sénégal ñoom def nañ ab communiqué ñaawlu nag ni police duggee ci biir maire bi, dajji bunt bañ doon amalee conférence de presse boobu ca maire bu Ndakaaru, ba tax mujjul am. Ñu ni nag lii flagrant violation disposition article L 277 bu code électoral la ci wàcce gi ñu ko wàccee ci maire bi. Te nag am na 10 fan yoo xam ne mën na koo xaar ngir def d'appel ba xam danañu wëlbati wàcce gi ko préfet wàcce wala déet. Ñu bëgg nag waa réew mi yëpp waaj ba ni jog nag xam ni bàyyi yoon ñu koy jalgati du doon loo xam ni luy wéy lay doon. Seydou Gueye bu APR, seen porte parole, ma nga fa woon tey jii nag doon taxawu Barthélémy Dias. Ginnaaw bi yëf yi mujjee ni mu mujjee, jàpp na ni nag ñaaw na lool ni mu def, moom mi nekkoon secrétaire général gouvernement bi ci jamonoy Macky Sall. Ñu déglu ko ci micro Omar Mbow.
Gàcce ci démocratie, gàcce ci état de droit, parce que Sénégal weesu na lii. Fal gi fi am, sénégalais yi Dakar waaye ñoo ko décidé. Bu leen neexee ñu sukkandiku ci ay texte, waaye ni ñu sukkandikoo ci ay texte noonu la ñu war a nangoo ni texte bi may na maire bi mu def recours ci li nga xam ni teg nañu ko ko, waaye mayuñu ko sax mu toog wax lan la nar ñëw dugal alkaati yi ñuy dajji bunt yi di dal ci kaw nit ñi ci biir saalu conseil municipal ville de Dakar, alors que Dakar dafa am lu muy tekki ci réew mi. Donc defin bi ñaaw na. Li ñuy xaar ci ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi du lii. Li ñuy xaar mooy ñu respecté àq ak yelleefu doomu aadama bu ne, parce que ñëpp leen jox seen cër, nangul leen ni ñoom la ñu fal, nangul leen ni ñoom la ñu tànn, jox leen ñuy doxal. Kon nag nañu bàyyi sénégalais yi ñu dox li nga xam ne seen àq ak seen yelleef. Mais li gàcce la ci taarixu Sénégal. État de droit amatu fi, république kenn respecté tu ko, waaye bettuñu parce que xam nañ fa ñu sukkandiku ci seen idéologie, ñooñu joxuñu état benn cër, benn war na. Donc li ci kanam moom la ñuy ragal. Ñuy wax sénégalais yi nañu bàyyi xel ci jëfin yi nga xam ni amatul sécurité pour kenn, pour kenn ci wàllu àq ak yelleef.
Des ba tey ci wàllu collectivité territoriales yi ak ministre bi ko jiite di Moussa Balla Fofana. Moom nee na ADL dañ koy tas, mooy agence de développement local. Bu ko defee nag seet neneen noo xamante ni noonee lees di jàppale nag maire yi ba mu gën a yemb, gën a gaaw. Mu yëkkati kàddu yi ca kees ci ndaje moo xamante ne ni ñu ngi ko jagleeloon kon élus locaux yi ak journée de développement local. Ñu déglu ko ci micro, ñu teewlu ci Cheikh Anta Diop.
Tuubaatul ñu taamu ko jël ay bëccëg ngir waxtaane jafe-jafe yi am ci bopp moomeel yi. Maire yi nekk ñu bëri teewoon fi xool seenam nekkin ak naka la ñu war a mën a def ba ñu gën a mën a taxawu askan wi. Waaye Balla Moussa Fofana di ministre de l'Environnement et des Collectivités territoriales ne nag bokk na ci indi na ay coppite ci agence de développement local.
Agence développement local la, mu nekk agence bi maanaam njëkk am ci ministère bi. Dafa jot ñu gën ko tëggaat, tëgginu nga xam ne day méngoo ak li suñu président de la République digle, mooy maanaam nañu jege quartier yi, jege village yi. Parce que noonu yéene waxtaane loolu ngir pour que agence bi évoluer nekk agence de développement éco quartier yi, éco village yi, gën a xool koomu quartier yi, gën a xool organisation quartier yi ak tëralin yi ak nit ña fa ne, naka la ñuy àndee doon benn, diisoo ngir sunu quartier yi doon ay quartier yoo xam ne dëkkuwaay wi day am solo, waaye tam koom dafay am.
Maire ab Xombol Magoy Boy gis ni xalaat ministre bi indi lu baax la ci collectivité territoriale yi.
Mu doon commune wala village wala quartier, pare na pour gunge leen, yokk dooleem, doon yaatal doxalinam, ba pare jubbanti doxalin bi nga xam ne nii war na nekk doxalin buy méngoog plan locaux de développement, waaye méngoog agenda 2050. Loolu dina doon lu am solo, waaye foog tamit ñu fexe ba lépp loo xam ne dafay jëm ci dëkk dëkkaan yi, ci collectivité territoriale yi, ñu def ko ci li ñuy woowee appui budgétaire.
Daanaka nii ñu ko tënkee, quartier yi ak village yi, jafe-jafe yi fay am, askan wi ñoo koy génne, xamal ko waa mairie bi ba ministre bi jot ci, ñu mën a tënk lépp saafara ko. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Sénégal mi ngi woon ci pexe xool nu ñuy def ba njëgu courant bi wàññeeku, te loolu liggéey ba daanaka léegi mu yemb. Ministre bi ñu ko dénk nag di Birame Souleye Diop moom moo ko wax. Ñu war a mën a xaar nag kon courant bi daal di wàcc. Mu xamle ko tey jii ci ndaje moo xam ne moo ko jiite woon nag, doon wax lan mooy bànqaas bi mu jiite, cëslaayam ci agenda 2050 bi nga xam ne mooy projet bu bees bi ñu tëggaat ak san solo la ci am. Ñu déglu ko moom ci boppam ci micro xare si la.
Lépp li nga xam ne bii moom la kuréel yooyu di liggéey yëpp mooy naka la ñuy def bu courant yomb ci Sénégalais bi. Li ci gën a jege nag fi mu toll nii mooy am na liggéey boo xam ne bii daanaka jeexal nañ ko, moo nekk ni donte yegg guñu ci jël gaz Sénégal ndax disponible gul ci anam boobu, wala naka la ñuy def ba pétrole wàññeeku bi nga xam ne bii moom la fuel bi nga xam ne moom la Sénégal di toggee, naka yan jéego la ñuy def ci xaarandi loolu fan yi donte loolu ñëwagul ba wàññi courant. Ma wax la ne la liggéey boobu daanaka noppi nañ ko ci wàññi courant ci ménage yi ba nga xamante ni bii liñ doon jàmbat ci ne cher na, ñu yokk tranche bi li ñu jàpp ni tranche sociale la, mais wàññi njëg gi, wàññi njëgu kilowatt heure bi. Loolu daanaka liggéey bu jeex la. Dafa am ay seetlu yu ndaw yu ñu ciy def ba soog koo delloo monsieur le premier ministre ak président de la république. Buñ ñu joxee go, incha allahu rabbi, ñu yëgal ko Sénégalais yi ne leen lii toog lañ ci. Donc képp ku la wax ni liggéey bi moom liggéey yokk courant la moom, nee ko loolu amul, ndax bañ ñëwee ba léegi ñi ngi liggéey ci nan la ñuy wàññee courant bi.
Kilifaam di Diomaye Faye, njiitu réew mi, ma nga woon moom Diamniadio fa ñuy defaree ñàkk yi. Mu ni nag teñ tudde ko Nelson Mandela Madiba. Mu ni usine boobu dana mën a tax Sénégal mën a defar lu toll ci 300 million ci ay ñàkk bu noppee, di doon loo xam ne lu am solo lay doon ci jàngoro yoo xamante ne ni bu bettee mu mën a jóg fagaru, faj waa réew mi ba pare jàppale waale nag diwaanu Afrique soowu jant. Ñu déglu Bassirou Diomaye Faye ci micro Abdou Diouf Diagne.
Notre continent reste encore largement dépendant des importations.
Suñu continent bi, lépp loo xam da koy soxla, moo xam ci ay vaccin la, ay test la ak ay médicaments, lu sépp bitim réew la koy jël. Lu ni mel nag war na jeex. Afrique war na fexe nag bay demal boppam. Boo xoolee sax li nga xam ne moom la ñuy am ci ab lim, 1% si ay ñàkk rek la Afrique defar. 100 boo jël 5 test yi Afrique lañ koy defaree. 100 boo jël 30 doom yi nga xam ne moom lay jëfandikoo, Afrique la ñu koy defee. Loolu nag war na tax ñu daal di xoolaat nag suñu taxawaay, te waruñoo xaar benn yoon ba ay crise am ñuy soog nag di jóg. Loolu moo tax gouvernement bu Sénégal nag daal di teg ay jéego ngir nag mën a am kaaraange ci wàllu wér-gu-yaram. Suñu mbébét nag mooy fexe ba fii ak 2035 Sénégal lépp loo xam ne da koy soxla, ay ñàkk ak ay test, 100 boo jël 50 nag ñu koy defaree fii. Programme boobu sax nag la réewu Afrique yépp daal di am, te Union africaine daal dina koy dëggal. Nga xam ne sax yéene mooy jëm a am 100 boo jël 60 yi si vaccin yi nga xam ne moom la ñuy defar fii ak 2040. Vaccinopole de Diamniadio bi ñu nekk bokk na nag ci li nga xam ne moo ñu mën a dimbali ngir loolu noonu ñu mbébét ñu daal di koy mën a am. Investissement bu am solo la ngir ëllëgu wér-gu-yaramu Afrique, te bokk na ci yoon yi nga xam ne lañ fas yéene jaar ngir nag doomu Sénégal bu nekk mën a jote ci am paj mu ñoŋ. Vaccinopole bi nga xam ne gis ngeen ko te nag mu mucc ayib lool, dana mën a defar nag lu tolloo ko 300 millions de doses de vaccin at mu jot. Bu ko defee nag dina tax Sénégal li nga xam ne moom la soxla ci wàllu vaccin mu daal di koy mën a matale.
Non seulement pour le Sénégal, mais également pour l'ensemble de l'Afrique de l'Ouest.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Fal bureau regroupement chauffeur transporteur bu nga xam ne ñu ngi koy waajal 14 ci weeru janvier. Am na ñeenti candidat yoo xam ne déclaré wu nañ nag fi mu ne nii dañoo ñaawlu texte yi ni ñu ko salfaañe, bëgg nag ñi yoroon indi bilan wu li ñu yoroon ni ñu ko yore woon. Ñoom nag ñu wax ni am na ñoo xamante ne nii nag niñ leen dugalee ci fichier bi ñu war a wotee waruñu cee bokk. Mu doon loo xamante ne ni nag artu lay nuru kon ca Touba ga nga xam ne fa la ñu ko doon waaje ci sous-préfet bu Ndaam nag ñu yëgal ko ko bala mu fee indi jalt jalt. Pape Mbaye Diaw.
Élection regroupement des chauffeurs et transporteurs bu gare routière bu Touba bi nga xamante ni mi ngi war a am le 14 janvier commencé na di indi coow gannaaw benn daje boo xamante ni yenn ci candidat déclaré yi amal nañ ko ak sous-préfet bu Ndaam. Ñeenti ci ñoom muy Modou Mbaye, Moustapha Diop, El Hadji Cheikh Silla ak Cheikh Li ñu ngi xamle ne texte yi respecté wuñu ko. Modou Mbaye moo yor seen kàddu.
Boo xoolee daanaka dañoo bëgg a exiger ay élection yoo xamante ne bii ñun dañoo jàpp ne temps biñ ko war a def jotagul. Mooy xaalis boobu ngeen di dégg ñu bari di ko tudd muy 187 millions yoo xamante ne bii liggéeyoon na ko, dépensé les 470 millions et quelques njaaj yi nga xamante ne bii amoon na ca ba ñu porté woon ci Idika mi plainte. Coow loola ñun en tout cas amaatuñu ci benn suite, parce que Idika mënul nekk juge bëgg a nekk partie.
Gannaaw loolu, ñeenti candidat yooyu tamit di joxoñ baaraamu tuuma ci fichier électoral.
Carte yi nga xamante ne bii Idika jaay na ko fi, mook waa bureau, loola moom la engagé. Te ñun élection yu mësaa am Touba, lépp lu ñu ciy def pour mesure de sécurité ak di éviter trouble à l'ordre public, ci biir préfecture bi lañ ko doon defee. Nga xam auto police day ñëw assister lépp ak ñoom ndawi waa préfecture. Tey moom sous-préfet nee na huit mu ne loolu biir gaaru ceer bu Touba fa la ñuy taxawal commission bi nga xam ñoom ñooy saytu carte yooyu, ce qui n'est pas normal.
Sous-préfet bu Ndam di xamle ne texte yi dinañ ko respecté bu baax ci élection bi. Yenn ci responsable yi nekk ca gare routière ba nag di xamle ne lii nga xam ne moom la yenn candidat yi wax ci carte yi dinañ leen ci fekk si. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Égalité des genres mooy yemale góor ñi ak jigéen ñi. Ca Kaolack, commission régionale boo xam ne nag dañ ko fa samp ngir mu doon ci waxtaan ak askan wi itam ci consultation citoyenne. Ñoom nag bi ñu noppee, dañoo jàpp ne nag bëri na ci yoo xamante ne nii fi mu ne nii war naa mën a jeex, ndax jamono dab na ko ba romb ko. Dañ ciy déglu Rokhaya Ndiaye, présidente commission ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko seq. Ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Atelier de formation bi, li ko waraloon mooy commission bi dañu xalaat toog waxtaan ci genre, ñu créer benn plan d'action boo xamante ne dañu war a installer la plateforme genre, parce que égalité ci genre yi vraiment dafa nekk luy sooxee dans le département de Kaolack. Donc commission bi réfléchir ci ñu def plan d'action boo xamante ni dañuy travailler ci genre. Ñu am nag ay partenaires yoo xamante ne tey jii dañoo ñëw pour jàppale ñu, accompagner ñu, muy des bras techniques comme l'éco-communication, comme PAIS, comme ARD, comme ASDES, et cetera. Nous avons tous les acteurs de développement yoo xam tey pare nañ pour accompagner ci journée boobu. Dans le département de Kaolack, des formations continues sur le terrain. Formation bi nga xamante ne tey def nañ ko, atelier bi, nous avons ciblé l'éducation, nous avons ciblé les femmes, les violences faites aux femmes, nous avons ciblé la santé. Waaw, ñu ngi ciblé santé. Donc nag ci biir département Kaolack yëpp, incha Allah, pare nañ pour accompagner jigéen ñi, pare nañ pour accompagner les handicapés, pare nañ pour accompagner les jeunes ci domaine boobu.
Député yi, ñu fàttali ni kon convoqué nañ leen suba bu 10 heures jotee ci plénière Assemblée nationale ngir ñu dindi Conseil économique ak Haut Conseil, tas leen ñoom ñaar ñooñu dootuñ bokk ci institution wu Sénégal, ba noppi réviser constitution yi reen ya ñu fa amoon ñu daal di koy yóbbu.
Jongante bu méttee métti bu doxoon seen diggante ak Rwanda Energy Group. Yëf yi nag ca prolongation la mujjee gannaaw témboo gunu témboo woon ñaari club yi. Ca mujjantal ga nag, gone jigéen yu Ndakaaru yi ñoo mujj daal di gagné 61 à 57. Soda Thiam mu mel ni loolee noppeegul, waaye des na ci dellu si balaa ñoo jukka. Fàttali ni jongante bi war a dox ci diggante beneen club bu Sénégal di Jeanne d'Arc bu Ndakaaru. Jamono ji ñoom ña nga ca muy Jeanne d'Arc war a jouer ak wala di jouer ak Ferroviario Maputo di club bu bawoo ca Mozambique. Fekk na lu ko jiitu, jàppal ni Caisse nationale de la sécurité sociale bu République démocratique du Congo moom nag daal dinay toog Al Ahli moo ko daal di dóor 36 à 89. Armée patriotique rwandaise moom moo daal di dóor Friends Basketball Association bu Côte d'Ivoire 59 à 49. Soda Thiam Amady jàppandi na mu ngoog. Soda Thiam di dellusiwaat ci jongante bu métti bi doon dox ci diggante ASC Ville de Dakar ak Rwanda Energy Group ci quart de finale yi. Ca mujjantal ga nag, ca njeexitalu prolongation yi, ci la xale jigéenu Dakar yi daal di dóor doomi Rwanda yi 61 à 57. Soda Thiam.
Gannaaw ba ñu amalee tàmbali gu metti, équipe bu AS Ville de Dakar bi nag daal di nay fippu ci ñeenteelu quart-temps bi ba daal di dapp équipe bu rek bi, yóbbu ko prolongation, gagné ko 61 ci 57. Fatou Boubou Diagne di dellusiwaat ca la waral ñu fippu.
Dafa fekk xam ne dañoo war a gagné match bi, donc ñun ñëpp ñu am communication boo xam ne dañoo am gëm-gëm ne dañoo war a gagné match bi. Foofu la ngeen jógee, ñu xam ne dañoo war a communiquer ba pare presque pour wane ni ñii ñun dañoo war a gagné match bi dem demi-finale. Donc juste stratégie boo xam ne coach bi teg ñu ànd ceeg moom.
Kay tàggat équipe bu rek bi nag moom xamal ñu ne joueuse mi ñi ngi woon ci match bi, waaye nag ab coono moo leen jàpp, Julian Martinez.
Sama joueurs yi nag mënuñu def lu gën li ñu daal di jouer tey, waaye nag sama décision la woon ngir fexe ba ñëpp nag mën a jouer ci bile tournoi. Loolee waral nag ba ñoom xale jigéen ñi daal di mujjee sonn lool, rawatina ci njeexitalu match bi. Gis nañ nag ni ASC Ville de Dakar ñoom ñoo gënoon am taxawaay, gën a agressif nag ci jogante bi yëpp. Te ci biir jogante bi tamit gis nga samay joueuse lu ci ëpp daanaka choix yi ñu doon def nekkul woon bi gën ci terrain bi.
Naataangoom bu ASC Ville de Dakar nag moom di rafetlu na nga xamante ni moom la ndawam yi taxawee. Moustapha Guèye sargal itam banc bi nga xamante ni joxe na bu baax.
Wax naa ko xale yi, may leen man lu ma gën a neex ci équipe bi mooy banc bi dafa dund. Mais premier quart-temps ak deuxième dañu nekkoon à cheval entre ñaari défense, match bi ak sur classique bi consigne leerul woon, donc xale yi amoon tuuti problème. Mais bi ñu ko leeralee ba pare changer défense ba pare réduire capacité offensive bu meneuse rek bi qui est extra joueuse, et ce jeu rapide là mooy suñu identité. Et ni ñu ko defee deuxième mi-temps, def naa ni dañ ko jéem a xool nu ñu koy améliorer ci match bi di ñëw.
Ci noonee kon ak ndam li nga xamante ni AS Ville de Dakar am na ko, da koy jox tikkeem ku koy yóbbu ci demi-finale yi gi mu war a amal niki samedi ji digganteem ak Al Ahli bi nga xamante ni moo ko daanoo ci phase de poule yi.
Waaw Kumba Soda Thiam, ñu daal di jóge stade Marius Ndiaye ni coow dem ba Waalo Richard Toll, wax ci nawetaan ak xeexoo yi nga xamante ni nemmeeku na ko fa, muy xeetu violence boo xamante ni ñëpp ko naqarlu foofee ci Richard Toll. Taxoon sax nag ba kii nga xamante ni mooy autorité administrative bi jëloon dogal daal di suspendre nag lépp lu aju ci nawetaan ya. Ca gannaaw ga nag la mel ni xel yi daal dinay dellu siwaat ci acteurs ya. Loolee waraloon ñu daal di organiser woon ab tournoi football boo xamante ni jagleel ko gone yi jigéen ñi, ngir fexe nag ñu daal di waxtaan seen biir, daal di soññante, xool nañuy def ba xeexoo yeeg rayante bi ci stade yi ñu daal di koy bàyyi teg ko nële te jublu nag ci football. Dañ ciy teewlu ki nga xamante ne moo organisé woon boobu lekk tournoi, di wuyoo ci turu Doudou Lamine Ndiaye, mi ngi ci micro beek Mamadou Diagne.
Sport moom dafa yaatu, waruñu focaliser wu rek ci benn côté. Bitu organisation bi tey nag du lenn, parce que dañu gis ni fan yi dañu arrêté woon nawetaan yi fii ci Richard Toll pour que stabilité am ci dëkk bi. Man nag bi mu joxee ndigal pour ñu bàyyi nawetaan yi dem, ci laa xalaat ak ñi may àndal, ñu ni nag dañu war a boole supporters yi. Moo tax ñu organiser tey journée bi, mu nekk journée de réconciliation. Boo gisee nag tey fii ñu def ko ci Delta Club bu Richard Toll, gis nga aussi stade bi nu mu feesee. Defal jàmm.
Édition dajale supporters yi, ñu gis supporters yi dañ see tànn jigéen ñi bàyyi góor ñi.
Waaw.
Mu nekk couche boo xam ne leen di fàtte si wàllum football. Lu tax choix jigéen ñi?
Waaw, xam nga tey boo gisee en général lépp lu ñuy def lu jëm ci wàllum sport rek ak yu mel noonu, góor ñi lañ koy gën a jox, te jigéen lépp lu baax rek jigéen moo ko baaxal. Te message yu ñu bëgg a jàllale ci ñoom la mën a jaar. Même soo xoolee des fois, nga baal mi ci kàddu, problème yi en général buy ñëw ci ñoom lañ koy jaarale. Looloo tax aussi man tamit ma xalaat loolu, jaarale ko ci ñoom pour que ñu mën a jàllale message bi. Su ko defee vraiment ñëpp mën a taxawu taxaw bu am solo pour que Richard Toll yu mel ni bañ di fi am. Te yaakaar naa incha Allah ak li fi am tey, lii moom dootu fi amati.
Mu ngoog, ñu daal di wax football ca Tugal ak réewum France, fukkeelu bëccëg beeg juróom bi ndorteel li tey jii la. Toulouse ak Saint-Étienne ñoom ña nga ca fi mu toll nii nag, kenn ku nekk daal ne dugal benn bal ci sa kangi moroom. Ñi ngi jongante 79e minute ca Espagne. Foofee it fukkeelu bëccëg beeg juróom-ñaar bi daal dinay door ni ki tey. Valladolid fi mu toll nii moo jiital équipe bi di ay Valence. Match ba ñoom tamit fi mu toll nii ña nga ca, ñi ngi joué 59e minute ca Italie, Serie A bi di Calcio bi ngir jeexal Makumba ak fukkeelu bëccëg beeg juróom benn ndorteel li tey jii la Empoli ak Torino. Torino fi mu toll nii nag moo patalagum kii di Empoli 79e minute Makumba bi.
Jërëjëf, jërëjëf Ndongo.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ceeg Amadou Sabar Ba.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tour bi ñu doore ko ak Barthélémy Dias, nga xam ne site d'information boo tijji di nga fa gis photom wala ay vidéo wam. Moom mi nga xam ne dañ koo jële ci bopp maire bu Ndakaaru, bëggoon a wax ak Sénégalais tey ji, waaye loolee mujjuta antu ndax takk der yi ñoo ñëw ca saal boobee te kenn invité wu leen ca. Ñu tas mbooloo ma yépp, jël Barthélémy Dias dugal ko ci otoom, génne ko mairie bi. Ñi nga xam ne nag ñoo sopp Barthélémy Dias nag, ñoom ñaawlu nañ lu ni mel, nee nañ daal lii jaay doole dëgg la. Seeni réaction nag mën ngeen koo xool ci Dakar Actu, dugal na fa benn vidéo ca Presse Afrique. Mooy Sarr di ñaawlu ni ñu def Barthélémy Dias, moom fi nekkoon secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur ci jamonoy Macky Sall. Nee na lii jaay doole la ak xupp la goo xam ne lañ ci jublu rek mooy néewal doole benn adversaire. Fëgg jaay, xibaar wi tukkee ci ministre bi yor wàllum commerce, mu fës lool ci Seneweb, Serigne Gueye Diop di xam ne bu yàggul dara dinañ dakkal lii di fëgg jaay fii ci Sénégal, ndax business la woo xam ne dox na loolu ci réew mi te jeunes yu bëri ñu ngi ciy gis seen bopp.
Adu nekk waa États-Unis nga xam ne ñoo gën a mën a exporter lii di fëgg jaay fii ci Afrique, daanaka lu tollook 750 000 tonnes ci yére yoo xam ne dina dugg ci Afrique, bu ñu sukkandikoo ci journal Le Monde ci benn article woo xam ne dañ koo jagleel njaayum fëgg jaay. Ñu wax ci xibaar yi tukkee ca FIDAK ba ña fay exposé jóge ca région yi nag ña ngay woy ay partenaires ngir rek seen liggéey gën a mën a dox, waaye tamit ñu xam seeni gox yi nga xam ne jóge nañu fa. Ba tax na daal ñu xam ne loolee buñ ko amee rek dina gën ci ñoom, bu ñu sukkandikoo ci Agence de presse sénégalaise. Wàllum wér-gi-yaram, paludisme, Diourbel nag bokk na ci région yi nga xam ne la mbir mi gën a dal. Xibaar woowee nag, coordonnateur programme national lutte contre le paludisme moo ko fësal ci Agence de presse sénégalaise, docteur Doudou Sène, di ci teg ne 2021 ba tey état bu Sénégal lancé na benn concept buñ naan zéro paludisme, loolu yëpp ngir xeex bi lee jàngoro. Mu jàpp ne lu jàmp la, urgence la ci santé publique. Ca Louga, benn soxna policier moom lañ tudd ci mbiri njaayum drogue. Tribunal grande instance bu Louga àtte na ko, teg ko daan 2 atu kaso. Moom mii di wuyoo Fama Mbaye, di soxna policier bi. Moom nag la ñu koy toppee mooy association de malfaiteurs, trafic yi di yàmba. Du moom kott nag, ndax dafa am ñum ci àndaloon. Ñu àtte leen ci àllarba ji. Fallou Thiam moom 6 weer lañ ko daan. Kii di Modou Mbaye di rakk wala ci mag, moom it dañ koo bàyyi, maanaam relax au bénéfice du doute. Xibaar wi nag L'Observateur moo ko bind, waaye Presse Afrique moo ci jaaraat ak yeneen site d'information fi la ñu.